Aca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax a baax. Ñu ngi toog ak Mame Ndiaye Savon bu Sëñ Fallou ci Kazu Rajab bi nga xamante ni wooteeti na ko fii ci biir Pikine fi mu ko daan wootee ren ji. Maam, laataa loolu dañu lay ndokkale ci màggalu Sëñ Fallou gi nga xamante ne woote nga ko, Sénégal yi wuy si ñu bàyyi la rek nga nuyante ak mbokku taalibe yi nga xamante ne jamono ji ñu ngi lay bàyyi xel ci réseaux sociaux.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant Serigne Fallou Mbacke Fallaw bu so jox réew ma càmmiñal ma rem bàyyi Serigne Abdou Karim. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu journaliste yi fi teew yëpp, parce que kontaan naa bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi yëpp.
Maam, daaw ñu ngi fi woon, ren ñu ñëwaat. Ku xool bu daaw ak bu ren xam ne Sëñ Fallou yokk na ay jéegoom ci sa jëm, loolu lan la lay def?
Waaw, sant nañ. Daaw yéen a fi nekkoon, ren ñoo fi nekkaat. Di ñaan Yàlla bu déwénee ñun ñëpp fekkaat ñu fi, kenn bañ a manqué ci barki Serigne Fallou Mbacke. Di kontaan bu baax a baax, di wax ni Sëñ Fallou dafa ma xiinaloon, mais daaw dafa, ren dafa taw ren taw na bu baax a baax.
Maam, sa digg ak Sëñ Fallou ba tey say am di jàmm, say jege ñaale, gis nañu ku nekk la mu am mu yëkkati barkeeloo ko ngir si jëm ak jëmm Sëñ Fallou.
Waaw, barki Serigne Fall, damaa kontaan. Boobu ba tey boo leen déggee sama communication ci Kazu Rajab bi, dama doon wax naan billaay soxlawuma ku ma dimbali, soxlawuma ku ma jàppale, ndax li may def dama koo mën te pare naa ko bu yàgg, wàcc naa ko bu duñ ne woon suba la ma def ko. Waaye comme sénégalais yi dañoo baax, ñëw bokk ak man bis bi, ku ci mel ni Papa Mor Thiam géwél, ku ci pak mel ni ku may jaay or, lu ne lu ne wàcc na fi. Di sant leen bu baax a baax, di julli ci yonent bi, di leen ñaanal ci barki Serigne Fallou Mbacke. Lu fi waay def Yàlla na yokk ba yëg ko, ba ci yéen ñii ngeen xam ne da ngeen a ñëw indi seen fii, bu déwénee Yàlla na ko def ay télé ba ku ci nekk mën a toog casé wu ci barki Serigne Fallou Mbacke.
Maam, ba tey ci biir Kazu Rajab, cette fois-ci ñu gis benn hommage boo xamante ni yaa ngi koy rendre turandoo Sëñ Fallou, muy Fallou mi nga xamante ne jamono ji dafa nekk ci ay tolof tolof, ñu jiiñ ko viol, Sénégal yëpp takku. Gis nañu tamit yow boobu ak léegi tooguloo, yaa ngi ciy wax di ci jëf. Tey jii ñu gis sànq bi ñuy jàng xam na nga ne nañu fasaale Fallou Fall ngir Yàlla génnee ko fële mu nekk.
Waa Sëñ Fallou problème am yàgg na, musuma ci wax, musuma dem, musuma ci communiquer. Mais dafa am ba Kazu Rajab bi desee ay 3 jours, 4 jours, damaa tëdd munuma nelaw, mel ni dañ ma tegal image bi. Ma xëyee nag ci ëllëg si ci laa aalu nekk ci internet bi di wax, woo seen waa kër, jëlal ko avocat. Te ba tey pareeguma ci, dinaa ko ñaanal. Fu ma mën a dem ci àdduna dinaa fa dem, fu ma mën a ñaan ci àdduna dinaa fa ñaan. Di wax tantam ji nga xam tey moom moo def jëf ji, di ko ñaan ngir barke Alaaji Fàllu Mbàkke, di ko ñaanaat, di ko ñaan ne ko lépp lu mu jàppoon na ko bàyyi te xool ci diggante moom ak Yàlla ak yonent bi, ndax Yàlla sunu borom même bu la tooñee muñal nga jéggale tey jéllale, Yàlla dina la fayal. Comme coow li dem na ba egg si fii, ñëpp di ci wax, maa ngi koy ñaan. Man duma ko wax lépp, duma ko wax dara, parce que Yàlla rek moo xam, Yàlla rek moo xam ak yonent bi. Ndax ñun solidarité moo ci dugal ak Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te mënuñu gis kuy néewal doomu aadama. Mais maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax mu xool ci njabootam boobu nga xam ne tey moom Fallou ñoo bokk benn baay, mu xool ci njabootam bi, def le tout ba Fallou fee mu nekk Yàlla génne ko fa. Di ko sàkkuwaat, di ko ñaan, di ko ñaan ci sénégalais yi, ne ko ñëpp ñaanal, di ñaan homme de loi yi, Yàlla nag Yàlla sotti ndox mu sedd, di leen ñaan nag, di leen yalwaan Fallou ci bis rajo bi.
Maam, ba tey ndax maam dafa fas yéene di porter combat boobu ba lu mu ci am jël ngir Fallou génn fa nga am foofu la nekk?
Non, loolu du combat, loolu du combat, parce que affaire famille la, te affaire famille dafa secret. Kon man du ma ci dugg pour 100 % pour rayante pour Fallou génn, déedéet. Dañuy maslaa ñaan, ndax affaire de famille la. Tey bu méttee day génn, mais bu neexee ñoom ñooy ànd. Kon dañuy ñaan rek tey sàkku ci ñoom ñaan, di wax tantam encore une fois, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, mu jéggal Serigne Fallou Mbacké, Fallou Fall mi mu jéggal ko te Yàlla rek tax, mu def ko addiya Serigne Fallou Mbacké. Bu dee li muy wax loolu moo am wala amul, ñu ngi koy ñaan rek yal na Yàlla leeral lépp, moom na muñ, ndax njaboot day muñ. Te bu dul dara sax na xool ci yaayu Serigne Fallou mi nga xam ne Yàlla jël na ko fi tey, te tey moom Yàlla defalul Yàlla li tax moom mu bàyyi ko fi, te tey moom njaboot la, te tey ñaanul Yàlla génn àddina, doomam ñu leen teg lu metti. Moo tax dañ koy ñaan rek di ko yalwaan, duñ ko foqati, duñ ko wax wax bu ñaaw, parce que xam nga dañuy mastaare di ko ñaan.
Maam, ba tey tamit ci Kazu Rajab gis nañu Dakar ñëpp wuy si la. Am na ñoo xam ne daan dem Touba di màggale, mais sëñ Fallou defal laay taw ba nit ñi tey jii dematuñu Touba sax, dañuy ñëw fii ci yow di màggal sëñ Fallou. Loolu, qu'est-ce que ça te fait?
Xol xol ak ñaanu waajur ak Alaaji Fall mi ma àndal, mu doon dëgg ci man, loo xam ne dama ko fals, nekkul loo xam ne dama koy wax nii, nekkul loo xam ne damay toog rek di ko wax naan dama ko bëgg, te loolu amul. Mbirum Serigne Fall amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Te Serigne Fall ku ko joobal mu jox la matériel. Moo tax su ma dërmalee bisu Serigne Fall damay aalu beneen Maam Ndiaye ngay gis, ndax man Serigne Fall rek laa am. Bëgguma ku dul Fall aw bu sa jox réew ma ci aminal ma rek bàyyi Serigne Abdou Karim, moom rek laa doyloo.
Maam, lan nga maam di yëg ba su nee sëñ Fallou wala jëfal sëñ Fallou buy dem du ànd ak sa
Barke Seydina Mouhamed, li may yëg xaw ma ko, damay ree te xaw ma lan moo may ree. Damay kontaan, damay kontaan tellement que démb sama benn xarit daa ñëw, nee na man dañ ma war a yóbbu ci ñi xool ndax man am na amul dara lu ma ne ko xanaa xamoo boo bëggee Sëñ Fall dëgg ci yow da ngay tant que jiw ñu la def rek bëggoo Sëñ Fall. Te yaakaar naa jamono ji ci loolu laa toll. Kon man Sëñ Fall daf ma defar bi may sonn dëgg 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 dëgg, gisuma kenn, Sëñ Fall moo tax chaque jour bu Yàlla sàkk damay ñaan Yàlla diggante Sëriñ Fall mu gën a maa may ak force. Kontaan naa, kontaan naa, mais yéen tamit kontaan naa ci yéen. Lu ma xew ngeen teew. Barki Seydina xam dama leen di ñaanal, dama leen di ñaanal. Waaye tey yéen journaliste yëpp jox naa leen 1 million.
Maam nee na may nañu 1 million ñun journaliste yi.
May naa leen 1 million parce que dama kontaan, ndax li ngeen di def nii da ngeen koy def rek te bëgg ko. Barki Seydina Mouhamed, te sénégalais yi dañ leen a war a jàppale parce que image u Sénégal mi ngi ci seeni loxo. Lu baax ngeen di def, lu baax ngeen di wax. Man dafa am genre journaliste yoo xam ne dama leen a bëgg parce que ku ci mel ni ñoom Maas ak waa yéen ñi taxaw, xaw ma tur yi ndax jànguma, mënuma lim guy gi sama waa ji. Damay kontaan ci yéen. Soo leen di dem, seen président bi nee na man na ngeen di dem, ma yëkkati 1 million jox leen ko seen wàccaay. Joxuma leen ko pour puukare wala joxuma leen ko wala yéen sénégalais dañ leen a war a jàppale, dañ leen a war a teg foo xam ne image du Sénégal fu mu mënti yegg ci àdduna seeni loxo la. Kon dañ leen di sant.
Yaa reconnaissante, ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax.